Plan A bi zéro la. Nee na plan B bi double zéro la. Nee na plan C bi nag triple zéro la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet RTV Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne ci jàngat yi ñuy def ci chaîne bi parfois. Tey nag ñu dikkale leen ci mbir mu yéeme mu dellu ci wàllu actualité bi xamante ne si moo circulé ci réseaux sociaux yi depuis démb ba tey, dellu ci mbirum góor googu ñuy wax Baye Katim Touré. Yàlla na Yàlla seral ay yaxam, Yàlla yërëm ko, Yàlla yeesal yërmande ci kawam. Dañu gis depuis démb ba tey nag ci réseaux sociaux yi yenn ti sites yi ñi nga xamante ne si doo xam ay journaliste lañ, doo xam lu ñu doon, ñu titré titre bu doy waar, ñuy wax ni kër Serigne Moustapha dañ fa génnee, dañ fa jëlee benn néew boo xamante ne si kenn identifié ko, maanaam kenn xamu ko. Di mbir moo xamante ne si mbir mu doy waar la aussi, di nekk loo xamante ne si képp ku ko dégg te xamoo lu xew, xamoo bu baax a baax a baax information bi wër na wala wërut, sa fit day dem, da ngay jaaxle. Te li ñu seetlu ci dëkk bi temps yi mooy presse en ligne bi. Presse en ligne bi ñu ci ëpp lu ñuy wax ay fen la, dara du ci dëgg. Te dafa am loo xamante ne si information yoo xamante ne si dafa xaw a sensible, boo ko déggee war nga dem vérifier ba xam exact lan moo xew, ba xam information bi naka la demee, nga soog a bind wala nga soog ko traité, wax ni information bi nii la dem ak nii ak nii. Bi ñu xëyee nag, ñu ngi gis réseaux sociaux yi, yenn sites yi yu baree bare ñu publier, bind lu leen neex. Après nag dellu nañ ginnaaw di defaraat liñ bindoon. Loolu nag am na lu ko gën: bala ngaa bind nga xool li nga bind, li ngay bind, ba xam wér na wala wérut. Malheureusement am na ñoo xam ne ñu ngi dellu ginnaaw, am na ñoo xam ne mënuñ dellu ginnaaw, ndax ku encaissé moom mënoo dellu ginnaaw, da ngay jéem a bindaat leneen. Waaye loolu lépp ñuy jaajëfal maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Diop, borom Maktoum Pro, ndax information bala nga ko wax war nga dem ba xam, ba vérifier, ba xam lan moo xew exact, nga soog a wax nit ñi, nit ñi mën a xam lu xew. Mais jaxase ak sos, c'est pas la première fois. Waaw, yi moom yàgg na fay am, waaye nag bii dafa doy waar. Xam naa dañuy ànd ak maam Cheikh Ahmed Tidiane Diop mu expliquer ñu mbir yi naka la demee, ñu dellusiwaat ci waxtaan bi.
Ñu ngi nii taxaw tey fii ci Tiwaawoon, nekk fii ci kër sang bi Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Yàlla dafa dogal ñu xëy jógee Dakar, jaar Mboro ci ay tournée yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ngir waajal le 10 juin di anniversaire u Cheikh Mouhamadul Moustapha. Waaye nag bi ñu ñëwee ba ci yoon la ñu jot ay information ci dégg ne góor gu tedd, góor gu sell gi nga xamante ni moom la ñu dencoon fii ci bésu Korité, mu génn àdduna, muy sunu baay, sunu maamu daara, Baye Katim Touré. Yal na Yàlla yokk leeram. Li ñu ci déggoon nag mooy ñu ne Baye Katim dañu ko sullee fi nga xamante ni fi lañ ko dencoon. Loolee nag mu doon lu yéeme, nekk lu doy waar. Xëy na sax am na ay vidéo boo xamante ni mu ngi doon circuler, ñu doon gis ay ñoo xamante ni duggoon nañu di wax ne kii fii ñu ko denc, kii fii ñu ko denc. Ba tey démb ci guddi ñu wax ne mujj nañ fi ñëw bay génne fi nga xamante ne fa lañ ko dencoon. Wax bu ko defee nag information yi nga xamante ni presse bi ñu ngi ko ciy joxe, di wax ne dafa am ko rek benn néew boo xamante ni dañ ko denc kër Serigne Moustapha, kenn xamu ko, ak façon bi nga xamante ni moom la ñuy joxe information yi. Mu mel ni ki nga xamante ni moom lañ fi denc muy Baye Katim Touré. Ku xam xam ne Baye Katim Touré dafa liggéeyal Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ba Serigne Babacar Sy gërëm ko. Ñu bari bu ñuy wax Serigne Babacar da ngay dégg ñu ne dégg naa ñu ne Serigne Babacar nangam, mais Baye Katim da ngay dégg mu naan la làmmiñu Serigne Babacar sama nopp, di la wax ci Serigne Babacar loo xamante ni moo ko dund ak Serigne Babacar, tarbiya Serigne Babacar ba Serigne Babacar Sy gërëm ko, tarbiya maam Cheikh ba maam Cheikh gërëm ko. Mu nekk ci keppaaru Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum di fi def tarbiyam ba xëy Yàlla jël ko mu fekki mag ña. Tey ñu denc ko fii ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum, nga xamante ni bërëb la boo xamante ni 2012 conférence bi fi kilifa gi defoon, dégg ngeen mu ne fii ñi ngi ma ko jox 1982.
Rafet na fu ne, mais rawatina fii.
Yàlla sunu borom, kenn xamul mbiram lu muy def. Gis nga terrain bi mu ngi koy biñ ma koy jox 82, ren la ci 30 at. Pour pièce détachée, ma représenté pièce détachée ak station essence bu Texaco moo taxoon ñu jox ma terrain bi. Pour wax la 82 ba léegi nekk Yàlla soxlawul pièce détachée, soxlawul station. Lii la bëggoon tey.
Tey nag fi ñu ko denc, ñu yëkkati ko fii nga xamante ni mooy kër sang bi Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñu wax ne kon ki nga xam ne moom lañ dencoon fii muy Baye Katim Touré, nitu Yàlla la bu kenn laam-laameewul, ndax liggéey na ci ëttu Cheikh Al Khalifa, liggéey ci ëttu Maam Cheikh, liggéey ci ëttu Seydi El Hadji Malick, liggéey ci ëttu Cheikh Mouhamadul Moustapha ba mag ñi gërëm ko. Ba tey mu xëy fekki mag ña. Bésu korité bi ñu jullee Yoof ba noppi la ñu ko indi fii denc ko, ñëpp ak mbooloo bi nga xamante ni ñoo ko teewee. Damay wax ne nag ki nga xamante ni moom la ñu fi yëkkatee muy Baye Katim, bari na ku sant si li mu am ci ëttu Seydi El Hadji Malick amuloo ko, ndax Baye Katim liggéey na ba mag ñi gërëm ko. Tey ñu yëkkati ko fii. Ginnaaw loolu nag, biñ tollee Mboro, ñu dégg ñuy wax ne ah, delloo siwaat nañ ko, julleewaat nañ ko, denc ko. Ñu ne ñun nag loolu kese du ñu doy, foog ñu ñëw ba fii ci Tiwaawoon, ñu yegg si fii, xool, vérifier ndax li ñuy wax dëgg la wala déet. Waaye bi ñu yegsee nag, laajte ndax li ñuy wax dëgg la wala déet, est-ce que Baye Katim delloo siwaat nañ ko fi ñu ko jëlee woonam déet, ñu ne ñu ba tey jii Baye Katim kenn indeegu ko, ba tey jii delloo seeguñ ko. Yàllaa ngi dogal tàkkusaan, laataa tàkkusaan yegg si nañu fii ci Tiwaawoon. Ba waxtu wii ngeen gis ñu taxaw fii, nga xam ngeen ne lëndëm na lool. Ñu ngi fii ba tey taxaw, ba tey jii gisaguñu ki nga xamante ni moom lañ fi yëkkatee woon, muy nitu Yàlla bu tedd bu sell boobu di Baye Katim Touré. Mu mel ni nag biñ koy denc bés boobu, àdduna yëpp teew, mbooloo mi fu ne ñu jullee ko. Ki nga xamante ni moo ko jullee ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Moustapha muy imam Samba Diop, ci teewaayu capitaine Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy, Mame Babacar ak mboolem kilifa yi nga xamante ni àndoon nañu ñëw gunge góor gu tedd goog di Baye Katim Touré. Kon nag li nga xamante ni moom la ci média bi di wax, di joxe information bi, te ñu baree baree bari xamuñu lu xew, dañuy foog ne rek dafa am lu xew loo xamante ni lu jaaduwul la wala yu mel noonu. Da ngay dégg sax ñu ne dafa am benn néew bu ñu xamul, moom lañ jël denc ko kër Serigne Moustapha, ñëw nañ ba suuli ko yóbbu ko ndax defuñ lu jaadu. Serigne Moustapha du def mukk lu nit di dindi. Serigne Moustapha du def mukk lu nit di dindi. Lu mu def rek xaqiqa la. Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum dafa tolloog nag cër la ko Yàlla jox. Cër bi ko Yàlla jox nag, boo bëggee sa xol féex, da nga koy nangul cër bi ko Yàlla jox. Baye Katim Touré njabootam la. Nee naa la Baye Katim liggéey na ci ëttu Seydil Hadji Malick, am na ci ëttu Seydil Hadji Malick loo xam ne bari na ku sant si te amuloo ko ci ëttu Seydil Hadji Malick ci alayhi ridal Malick. Kon nag Yàlla Yàlla leeral bàmmeelam, Yàlla Yàlla yéegee ko ca barzaqu mag ñi, loolu la ñu koy ñaanal. Waaye daal li wér te wóor mooy ñi ngi dégg ñuy wax ne delloosi nañ ko fii ci bërëb bi nga xamante ni fi lañ ko dencoon. Waaye ba tey jii fii ñu taxaw ci waxtu yi ci guddi gi, ba tey jii Baye Katim delloo seeguñ ko. Loolu daal moo doon information bi nga xamante ni bëggoon nañ ko jàll ñu xam ko. Waaye itam mbokk yi nga xamante ni ñi ngi jàllale information di wax ne rek dafa am benn néew bu ñu suul biir kër Serigne Moustapha, kenn xamul kañ kan la, kenn xamul kañ lañ ko fa suul. Donc yooyu la ñu bëggoon mbokk yi gën a bàyyiwaat xel, kenn ku ci nekk jëlee fi nga jëlee, te information itam boo ko déggee war ngaa leerlu ba xam lan la. Bu ko defee rajo yaa ngi wax, télé yaa ngi wax, mais ñun biñ ñëwee fii xam nañ ci lu bare bari, xam nañ ñu bare bari li ñuy bind ak li ñuy wax ay fen yi neen la. Te nag nit booy bind wala ngay wax war nga xam li ngay bind lan la, war nga xam li ngay wax lan la. Kon nag bu ko defee seen mbokk loon maam Cheikh Ahmed Tijani Diop ñëwoon fii ci Tivaouane ngir xam li nga xamante ni moo am fii exactement. Kon nag loolu la woon. May del di waxaat presse bi nañu gën a ragal Yàlla, gën a bàyyiwaat xel li ñuy bind. Gis nga lu nit bind fii, lu nit wax fii te du dëgg, bés ngi ñëw di nga ko régler ci sa digganteeg sa borom. Lu mat a bàyyi xel la. Baye Katim Touré nit Yàlla la. Baye Katim Touré du n'importe qui. Baye Katim Touré li mu orienté ci ay nit, Baye Katim Touré li mu jàngal ci ay nit, Baye Katim Touré li ko Serigne Babacar Sy jaraloon, Baye Katim li ko Mame Cheikh jaraloon, Baye Katim li ko Cheikh Mouhamadul Moustapha jaraloon, looloo tax mu nekk ci tarbiyam ba xëy dem, boolewutoon lenn ki wax. Moo tax Baye Katim ngeen gis ko programme ngay nga koy gis, bu jeexee delluwaat na ci ruqam fa tabarakallahu macha allah. Kon nag ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di ñaanal tawfiq, ñi ngi wax kenn ku ci nekk rek la ngay jël, jëlal fa nga xamante ni fu leer ngay jëlee, nga xamante ni doo ci am benn yeddaange. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi, lu ci jub ngir Yàlla ak barki kilifa la, lu ci dëng ci man la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mame Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Information nii la war a demee. Information da nga war a dem nga gëstu ba xam lan mooy lu xew, nga soog a informer nit ñi, surtout ci information yu mel nii nga xam ne dafa sensible. Parce que tey jii nii koo xamante ni si biñ koy jullee ay junni junni nit fu nekk nit jóge na fa ci Sénégal teewee ji ko, nga xëy nga titre nga ni kër kilifa gu toll ni Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, nga titre ni këram dañ faa jëlee benn néew, dañ faa sulee benn néew boo xamante ne si kenn xamu ko. Te ñi koy def ñoo ko tey, xam nañ bu baax a baax a baax lu ñuy def, parce que li ma wax sànq rek, xam nañu dara du leen ci fekk, moo tax ñu def ko. Te it maanaam attaques yi dafa doy, ndax tey boo xoolee lu matul sax 3 mois ngay tuumaal gor, lépp loo tuumaal rek bu subaa ñu weddi ko ba mu set, mu nekk ay fenn nen. Kon nag mbokk yi, nañ leen bàyyi xel ci yu mel nii, parce que lii gënul ci dëkk, gënul ci réew. Nit koo xamante ni si tey ay millions yi millions yi nit ñoo nekk ci ginnaawam, lépp loo xamante ni si yaa ngi koy bind ci moom ne noonu loo xamante ni si lu wér la. Lii nag ñaaw na, ñu ngi koy ñaawlu. Ñu ngi ñaanal góor gi di Baye Katim Touré, yàlla na Yàlla yeesal yërmandem, yàlla na Yàlla woyofal suuf ci kawam, yàlla na Yàlla xaare ko aljana. Te it ñu koy méttitlu rek, ndax ñu koy méttitlu, ndax tey kilifa gu toll ni Baye Katim Touré, wax dëgg Yàlla lii nii ku ko dégg rek doo ko rafetlu, da nga koy ñaawlu ba ca kanamu Yàlla. Waaye nag ñuy wax ni rek mbokk yi ñëpp ñi nga xamante ne si tey jii ñi ngi dégg information bii, ñu xam ni lii yenn médias yi di bind du lu wér, du lu am, ay sosi neen la, ay kàcc neen la. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen wax ne bu leen fàttee abonné ci chaîne bi di RTV Dakar, di jaajëfal Mame Cheikh Ahmed Tidiane ci Diop ci liggéeyam bu rafet, di wax ni ñëpp nañ dem abonné ci Maktoum Pro, parce que ñoom wax dëgg Yàlla dañuy joxe information yu wér te wóor, te it nekk na site boo xamante ne si da nga fay jàngee lu baree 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 bare. Jàngeen jëf, ba beneen yoon incha allahu rabbi.
Sëriñ Maxtaar Gay borom salaam di fajkatu aada ak cosaan bu mag bu Yàlla may bu ñu nangul lool fii ci biir réew mi ak bitim di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum fajum aada ak cosaan, taxaw na ngir saafara leen seeni jafe-jafe. Yow mi bëgg a seetlu, moo xam jooni jooni wala sax ñu fanaanoo la listixaar la. Yow mi bëgg a bayre, waaw, bu saf sàpp wala ubbeeku wala sax ñu aar la. Yow mi jigéen bëgg borom kër gu baax lool ci yow, man laa muñal ba noppi man laa yore. Wala sax yow jigéen gi bëgg tu tànk, maanaam doom mu tëgg tembe, dawal gaaw dem seeti Sëriñ Maxtaar Gay borom salaam rekk nag moo ma ci doy. Yemul foofu sax ak yéen, dangaa bëgg a tukki, maanaam dem bitim réew, kay tëggatémbe, maanaam dëgër loolu, daagul gaa dem seeti Sëriñ Maxtaar Gay borom salaam, moo ci man koo manti. Yow mi yor kër bëgg koo jaay, bëgg mu gaaw lool. Yow mi wut liggéey mën a koo am. Yow mi yor place bëgg mu dox lool, waawow dox lool. Takkat wër ba wër jeex, wër ba ci dàq mooy gis la ngay wër. Yow mi wër tul gu baax, waawow tul gu baax lool. Ba si sax yow mi wër mbooloo, dangaa bëgg am mbooloo, mbooloo mu baree bare bari ba foo leen woo ñu wuy si. Jokkool ak Sëriñ Maxtaar Gay borom salaam. Yow mi yor place, am na ñaan gu xam ne su la ko defelee jeex na, loo jaay mu jaay. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, mën nga jokkoo ak moom ci numéro téléphone yi. Boo leen ko defee seen aajo dina fa.
Sëriñ Maxtaar Gay borom salaam, salaamatan Sëriñ Maxtaar,